Ci looloo indi woon ñu bari tey ñu naan la ba ci journal Sopi bu Maître Abdoulaye Wade dañ daan laxatu di génne ay tract la, ay tract la doon nekk pour mën a jàllale seen message politique. Xam nga lan mooy différence bi tey? Mooy li ñuy wax sànq ne ni da ngeen ne ni dañ leen àndandoo, mais àndandoo boo xam ne dëggoowul. Ndax àndandoo bu dëggoo, c'est pas que gagné ngeen, am ngeen un certain nombre de députés yoo xamee ni mosuñu ko am fii ci réewum Sénégal, jóge ci opposition, mais warul yem ci loolu. Lan lañ waxoon ci début bi mooy ni dañuy àndandoo ci biir Assemblée nationale. Àndandoo bi mooy loi boo xamee ni jàpp nañu ni baaxul ci askan wi, ñun ñëpp opposition bi, ñun dañuy voter contre. Bu baaxee ci askan wi, ñu nangu ko. Waaye li wane démb ni àndandoo bi desee na dëggu, te l'avenir nous édifiera, parce que ce qui est sûr mooy PDS, Wallu, mais ñàkkuñu fulla. Dañ naan mais ñii, attends, ñii kan lañ yàpp? Est-ce que ñoom dañoo teg nañu ay nawle wala dañoo tegee ñoo xamee ni ñoom ñoo war a jiitu, ñun ñu topp ci? Parce que quand même, choc des égos bi, je pense c'est le journal Tribune qui en parlait hier ou avant-hier, choc des égos bi fii la commencé feeñ, parce que ku ci nekk da ngay wane ni man am naa ay nit sama ginnaaw. Parti démocratique sénégalais, diggante élection présidentielle 2019 ak tey, dafa jógaat. Est-ce que àndandoo bi mu àndoog Yewwi Askan Wi la ci élection législative yi passé ou pas? Mais li wóor mooy ni amaat na benn souffle bu bees bu am ci biir PDS, donte Ablaye Wade nekku ci campagne, donte Karim Wade nekku fi. Ñooñu tamit du ñu nangu ku mel ni parti Yewwi Askan Wi wala coalition Yewwi, Ousmane Sonko nekk ci, Khalifa Ababacar Sall ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Ñoom duñu nangu ñu jiitu ci lépp te ñoom duñu leen associé, comme bu fekkoon ni man maay grand frère, yow yaay petit frère, alors que ñoom li Parti démocratique sénégalais ak ñu ñu àndal au plan politique, ñoom ñoo jiitu ci wàllug at yi ñu am ak expérience bi ñu am, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi. Mais la motion de censure au plan politique mënoon na am sens si elle passait, maanaam ñoom ñëpp ñu déggoo ci, même bu dee dañuy am 80 députés yu ko voté. Mais le fait que muy doon benn pàcc kese ñoom ñoo ko voté, muy ñi bokk ci Yewwi Askan Wi, foofu la sens boobu, sens politique bi sax, foofu la dañee.
Merci beaucoup. Birahim Diadji Touré. Mame Mbaye, ñi ngi jégaluwaat encore une fois, 7h52.
Ma jël sama minute, ma jël sama.
Xam nga rek waxtaan bi la ba tey rek sotti seeg des ci la, du dëgg.
Nii nañ ñëpp. Et puis comme ni nga ko waxee rek ci opposition bi, gis nga bi ñu àndee déggoo dem assemblée, am nañ loo xam ne masuñu ko am, maanaam benn majorité bu nga xam ne naam ñu ngi doon wax naam majorité du majorité, mais au moins am nañ fi effectif bu nga xam ne masuñu ko am, parce que dañ àndoon dem, bokkandoo, xàccindoo, dóorandoo. Mais biñ demee ba nga xam ne ku nekk yaa ngi bëgg a demal sa bopp, gis nañ fu muy mujj. Donc nañuy coordonner seen i combat bu fekkee bëgg nañ ci am ëllëg li ñu bëggoon ci combat yi. Ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias. Ah Yacine, La Tribune dafa ñëw ci chute bu gouvernement bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi moom la ñu bëggoon, maanaam bloqué bi. Jàppale ne kon démb sa pencum ndawi réew ma, ñoom li ñu bëggoon mu ta antu. Te nee nag bu antuwul, waa Wallu la. Donc nag waa Wallu ci boppam ñoo bloqué motion de censure bi nga xam ne waa Yewwi moom la ñu bëggoon. Alors si nan la ñu ko bloqué ak si yan anam la Abdoulaye Wade sauvé Amadou Ba, ndax Amadou Ba mooy ilimaani jëwriñ gi gouvernement bi. Bu fekkee nag démb loolu jàlloon na, gouvernement bi dañu koy tas. Ne nag lu njiit njaak neexul ba neex, waaye njaak moo di njaak. Ndax nag Wàllu xam nañ ne Parti démocratique Sénégal la, Parti démocratique Sénégal la, ñëpp xam nañ ne njaak la, Abdoulaye Wade la, moo naan def leen ngeen def, bu leen def du ñu def, muut baa mot. Kon nag xam nañ ne kon Abdoulaye Wade moo làq sa ginnaaw, moo tax mbir yi daal di sauvé ci côté Amadou Ba. L'avenir bu intercoalition Yewwi Wallu wax nañu ko. Bu fekkee intercoalition mi ngay am ba léegi, en tout cas démb la ñu gis Assemblée nationale firndelu ko, ndax nag intercoalition waxtaan déggoo la, xàccindoo dóorandoo. Mais démb gis nañu ne waa Wallu ànduñu ci doxalinu waa Yewwi, ndax dañoo gis ne dañ leen war a impliqué. Lu mu ci manti doon, ëllëgu coalition Yewwi Wallu, intercoalition boobu lan lay doon? Ñu bëri nee nañ bu doon sëy de, jàppale ñu ci tas la jëm wala moo cay xeeñ. Dana am wala du am, di ci kanam raw li gët. Du ñu jël rendez-vous ak le futur. Dañ ci teg baaraama desandi ba tey ci li nga xam ne moom mooy mbirum censure beex ñoom seen ak Vox Populi dafa ñëw ci rejet bu motion de censure bi. Yewwi jàppale ne ko dañoo échoué démb, 55 voix rek la ñu am ci 165 yi. Xam nga ne loolu néew na trop, néew na trop. Donc buñ coordonné woon, au moins mën nañ am sax li nga xam ne mooy seen li ñu bëggoon. Te nag tasum gouvernement du combat bu ndaw, du xeex bu ndaw. Donc xeex bu loo xam ne du xeex bu ndaw, faw waxtaan déggoo am ci. En tout cas lu mu ci manti doon, Vox Populi nee na échec la ci waa Yewwi Askan Wi. Amadou Ba Démb dañ xam nga dañ xam Amadou Ba bu yaru, bu teey, diplomatie, am classe, wax nànk. Mais démb beneen Amadou Ba moo ñëw Assemblée nationale. Amadou Ba boo xam ne ni bu politique taxaw jàkkaarloo ñoom, tenir leen benn discours bu nga xam ne ni ñoom waa Yewwi ku si nekk jot na ca wàllam. Yéenekaay bi dikk na ci di Vox Populi. Source A dafa ñëw, Yewwi Askan Wi reçoit une fessée du PM. Kon nag démb moom PM dafa doon défoulé wu ca seen kaw. Wax na leen lu ko neex, xamal na leen ne nag wax fa dëgg yéen dem leen ngeen toog faw ngeen dem jàng jiwaat, te war ngeen Yewwi Askan Wi ci manipulation bi ngeen nekk, war ngeen Yewwi Askan Wi ci arrogance bi ngeen nekke. Kon jot na ngeen Yewwi Askan Wi seen yenn doxalin yi. Amadou Ba moo doon wax démb ci kanamu député yi. Source A daal di si dikkaat. Les Échos ba tey di dàbbali. Les Échos dafa ñëw ba tey ci Yewwi Askan Wi bi nga xam ne ñëw na, nee nañ dañoo recevoir Yewwi Askan Wi. Mu ngoog ci Les Échos, l'opposition se fissure, Yewwi échec et mat. Mu ngoog opposition bi fu mu nekk nii jàpp nañu ni intercoalition Yewwi moom daanaka léegi mu nekk ndem si yàlla wala safax wi tasi la ñu toll. Amadou Ba li ñu doon wax sànq à Yewwi, libérer le peuple, Yewwi leen askan wi de la désinformation, de la manipulation et de l'arrogance. Démb Amadou Ba boo nga xam ne nii bi mu doon wax ñu bëri xàmmee ñu ko, moom ci boppam moo jàkkaarloo député doon defanteex ñoom. Ñu jàll ci Le Quotidien. Le Quotidien dafa ñëw ci échec du vote contre le gouvernement. Yewwi Wallu jàppale ne fu mu nekk nii ci tas la jëm de, en tout cas moom mooy xeeñ li ñuy togg nii si tas la jëm, ndax abstention bu Wallu tax nañu jàpp ne kon nag lay xeeñ ci diggante Yewwi Wallu neexatul benn yoon, diggante waa Yewwi ak waa Wallu daanaka si tas la jëm. En tout cas yéenekaay bi foofu la génne. Li ci gën a doy waar moo di L'Observateur daal dina ciy dikk. L'Observateur nee na Yewwi Wallu conséquence politique d'une mésentente. Loolu beneen part la, waaye itam man heureusement malheureusement tey yor moo L'Observateur, dama bëggoon dugg ci biir xam après session bi yéen député ñoo laa 500 000, parce que information boobu itam jar nañu xoolaat ko. Chaque député a reçu 500 000 francs à la fin de la session. Loolu nag ah malheureusement tey L'Observateur jotuma ko, mais xam nga ne lii waroon naa gëstu si biir xool yéen député ñoo yor ñoo laal 500 000, parce que réew mi léegi waxtaanu milliards ak millions rek la ñuy waxtaanee.
Mais chaque député leer na.
Chaque député, mais yan ah mais man du ñëpp.
Déet.
Est-ce que ñëpp la?
Ah mais Non, mais ñoom dinañ doon gën a préciser ne ñii ñoo chaque Ah waaw.
Boo waxee chaque, c'est vrai, moo gën a large. Député bi wala député bi, député bi kon daa maas nañ noonu gi. Très bien, kon nag 500 000 du ay fo mat na mat mën na week-end bu baax.
Xam nga dans cette histoire, c'est que ñoom ñu ngi ci session. Mu am ay Date yoo xam ne dañ ko joxe ci biir session bi lu jëm ci par exemple vote budget bi.
Lan la déplacement.
Ñu nekk fa ay diir. Ñu dem ba jeexal, mu am nag la ci toftalu ci biir session boobu.
Ndàmpaay.
Te xam nga day am indemnité boo xam ne dañ leen koy jox léegi. Du muy opposition muy pouvoir.
Déplacement.
Ndax dañoo yokk benn bés boo xamee ne peut-être bokkul woon sax ci seen calendrier, ndax motion de censure bi li koy indi.
Doon député caaxaan de.
Moo waral Moo waral
Benn fan sax buñ la ko yokkalee 500 000 ngay laal.
Parce que ñoom dañ leen di fay par indemnité, mais pas salaire.
Ñuy Dañ leen neexal ay pot de vin wala.
Donc
Non, xam nga du doon salaire. Indemnité lay doon. Indemnité ñu ne par exemple dañu waxoon sax ni ba ci oto duñu la jox oto. Dañ lay jox lu ñu la joxee ndàmpaay boo xamee ne di nga ci mën a peut-être wutal sa bopp oto. Donc yooyu yëpp ci seen règlement intérieur
Donc daal benn fan benn fan lañ ci yokk wala ñaar, jàppale ne kon laal ngeen 500 000. Man daal bi élection yi di ñëw fa ma nekk député. Loolu tam doon député du ay caaxaan de. Ndekete doon député moo gën nekk ministre. Et Walf Quotidien ñëw ci wàllu bi nga xam ne dafa censuré waa Yewwi. En tout cas yéenekaay yu si bari fa la ñu dikk. Yewwi rate son coup. Lu mu ci manti doon, Mamadou Lamine Thiam, président bu groupe Liberté Démocratie Changement, ñoom nee na lii tax ñu ne du ñu jàpp ci li nga xam ne moom mooy combat waaye Yewwi, c'est parce que ñoom du ñu parti bu ñuy yëgal, parti bu ñuy impliqué la, parti boo xam ne da nga naan kaan kaay ñu toog waxtaan, projet bi la ñu am, nañu xool solution. Laata ñuy jàll, may ma ko rek, parce que tamit il faut ñu wax ci ñu delluwaat ci yéenekaay bii di Tribune. Dafa ñëw ci président Macky Sall, dañuy sampaw laaj ndax conco bi daf ko teg ba léegi ci dossier rapport Cour des comptes bi wala déet, am daf ko ci bëgg teg. Ndax nag yéenekaay bi dafa samp laaj kan la président Macky Sall bëgg protéger ci rapport bi, parce que rapport bi lu ne fàng kenn du ko jeex. Te nee nañ misaal bi rek mooy moom Mouhamadou Bamba Amar mi aide comptable la bu ministère du Développement industriel et des petites et moyennes industries. Moom ci boppam ci diiru def na ko 24 fois, chaque jour da ngay jóg dem rëdd. Xëcc 100 millions.
Kay 100 millions lay jël dellu.
Saa boo demee rek 100 millions ngay xëcc, saa boo demee 100 millions ngay laal.
Yéenekaay bi gën ko leeral. Ana l'évidence waay. Non, Libération moo ko andi. Bii moo gën a dee. Libération nee na enveloppe bu 1 milliard ak lu teg la ñu génne. Si jamono ji nga xam ne coronavirus, ñëpp xam nañu couvre-feu la. Kenn génnul, dañuy tere ngénte, dëj, rassemblement, tour de famille, lu mu ci manti doon dañ koy tere.
Soirée amul, dara amul.
Soirée amul. Mais ñu génne 1 milliard ak lu teg ne dañu siy fay ay styliste ak ay danseurs, ay fecckat. Léegi man li may jaaxal mooy événement boobu, ndax si Covid bi la woon wala?
Et puis ñu kenn xamul fantôme.
Léegi bi Cour des comptes demee di lijjanti, kenn waxu leen ne artiste bii wala fecckat bii wala styliste bii moo encaissé. Waxuluñ ko dara. Léegi cin fëqul bënnul, jamono ji nga xam ne dañuy tere rassemblement, fecc, xumbaay bu mbaay, ñu génne 1 milliard ne dañu ko jox ñoo xam ne ay fecckat ak styliste. Non, neexu ba neex, mais kuy wër dóorkat dëgg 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 dëgg, temps Covid bi ñoo jël palme d'or bi. Ñii ñu tudd ci Cour des comptes.
Bi amul benn kilifa bu génnoon fii ne Covid business la.
Non.
Fan la mujjee?
Fenn.
Non, si mujjee na fenn, dañ ko noppiloo par force.
Les Covid business boo xam ne nii cin fëqul bënnul, koppar baa ngi nii, lépp ne fàng, léegi kenn du ci wax. Am dañuy bàyyi mu sedd nii rek.
8h01 moo jot.
Très bien.
Merci beaucoup moom.
Nañ ko muutuwaale kon.
Waaw, nañ ko muutaale. Alaaji, aywa.
Aca dugal.
Sur bi Birame Souleye. Ñi xaatim motion de censure.
8 waxtu.
Ñi xaatim.
Sen TV, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi: mujjul fenn pexe ma waa Yewwi Askan Wi bëggoon ngir daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Seen intercoalition ba dañoo xoolewul génn gët. Waa PDS ñi kenn du leen yëgal, dañu leen di tàggu boole leen ci yëf yi. Beneen scandale ci wàllu passeport bu passé diplomatique yi, bi passeport service la, ubbi nañ ci benn enquête, nañ ci dellu soit. Wax itam ci géejuwaay hip hop la ñu bëgg mooy tëj gi ñuy tëj nit ñi kaso ñu cay yàgg lool, muy détention préventive yi nga xam ni war nañu leen gaaw di leen atte, mooy combat bi ñu entamé, dinañ ci dellu soit. Sport, bàyyi ma antambo.